Campagne ngir yee ak ñaax askanu Touba ngir ñu soobu nag ci ñàkk bi nga xam ne ni mooy xeex wàllum coronavirus, amal nañ ko ci dëkk bu tedd bi di Touba, ci teewaayu mbooleem kilifa yi nga xam ne ni ñooy saytu wàllum wér-gi-yaram gi. Ngir ñaax askan wi, dalal seen xel ba ñu wóolu ñàkk yi mën koo jël, tax na nag ki nga xam ne ni moo di Ndeye Maguette Diop dikkaat na ci stratégie yi nga xam ne nii ñoom ñii di waa Kër Docteur fas nañ ko yéene doxee ngir nag askan wi mën leen a yombal seen liggéey ci dëkk bu tedd bi di Touba.
Mbas mi, li mu fi faat, xam nañ li mu fi yàq sur le plan économique, fardeau bi mu fi créé lépp. Donc ñu ngi doon wax, di sonn, di sensibiliser, di def vraiment beaucoup d'activités pour nit ñi di respecter mesures barrières yi, waaye doyul woon. Donc yaakaar nañ ne vaccination bi bu ci yokkoo mën na génne mbas mi ci àdduna. Donc bu Yàlla defee tey ba mu am ba yegsi ci ñun, dañ ciy sant Yàlla. Donc tey ñu doon def lancement bi avec autorité administrative yëpp, muy préfet, sous-préfet de l'arrondissement de Ndam, le maire de Touba ak les directeurs d'hôpitaux ak li képp kuy liggéey ci santé, ci wàllu santé fii ci Touba. Ñun ñëpp ñu àndandoo, wax fa dëgg Yàlla, joxe exemple, ndax nit ki man pour man bu la buy dugg ci pax ne la kaa ñu ànd, war ngaa rafet njort te xam ne bu fa dara nekkoon du fa dugg, de façon aussi simple. Stratégie bi ñu jëkk a def mooy jiitu ci benn ba pare, fas yéene ci gox-goxaat yi fu ci nekk ñu woote kilifa ya fa nekk, waxtaan ak ñoom, wan leen ICP yi. Bu ñu demee seen gox, dinañ woo seen chef de quartier yi, ñoom seen bopp ñàkk ñu gis, defaat sensibilisation continuer, du ñu tàyyi, te xam ne fi mu ne nii tey jii man bu ma vacciné woo mën naa musal sama bopp, waaye am na ñu ma wër ñoo xam ne bu ñu muccul keneen mën nañ yóbbu keneen. Te ñun suñu objectif mooy, wax fa dëgg Yàlla, génne ko ci àdduna bi. Donc du ñu tàyyi, du ñu noppaluku, dinañ nekk ci paj mi, waaye insister waat tamit ba ñëpp ànd ñàkku ba pare continuer mesure barrières yi ba suñu borom di ko génnee ci àdduna.
Ci teewaayu sous-préfet bu arrondissement bu Ndaam, teewal fi mbooleem nguur gi, mu ngi dalal xelu askan wi ba ñuy xamal sax ne am na beneen lancement spécial boo xam ne nii war nañ koo def ngir ñi nga xam ne nii ñoo di chefs religieux yi. Loolu nag dinañ ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo di xalif général des Mourides.
Population yi nga xamante ni bii dañoo amoon jiixi jaaxa naan xëj na vaccin bi wóorut wala leneen, nañu xam ne amul lu gën a wóor vaccin bi. Tey jii ñun ñi nga xamante ni bi Yàlla dogal na ñu vacciné wu, am nañ yàqin na dootuñu wàll suñuy mbokk, dootuñu wàll suñuy doom, dootuñu wàll suñuy dëkkandoo. Te itam dose de rappel bi nga xamante ne bi war nañ koo def fii ak ay quelques jours, incha Allah, bu jotee dinañ ko ñëw def. Donc ne kilifa gi nga xamante ne bii mooy xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, may ñaan Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Bu soobee Yàlla dinañu organiser wu ànd ak peut-être pas toute la presse, mais peut-être quelques organes de presse, dem moom aussi mu continuer joxe li nga xamante ni bii ba mbas mi duggee ci réew mi ba léegi jugu ci, mooy exemple. Joxe exemple, joxe na ko ci masque yi, joxe na ko ci respect des gestes barrières yi. Nu mu tuddati, vaccination bii tamit buñ si nu mu tuddati heure bu jàppandee, moom itam la nga xamante ne bii ma ngi ko doon def te ñëpp wax ko cee roy, ñu jàppee ko mooy général, bokk na nu mu ci général yi nga xamante ne bii mën nañ leen a jàpp ne kenn gënu leen a am farlu pour mbas mi jóge fi. Jàpp naa ne moom aussi bu ko defee, yaakaar naa ne amatul benn nit bu yeewoo Touba boo xamante ne bii war na jàppandi ne vaccin bi kat wóorut.
Ci teewaayu maire bu Touba, moom itam ma ngay ñaax ak dalal xelu askan wi ngir nag ñu soobu ci ñàkk yile ba xeex bii di xeexum coronavirus mën a yomb, waaye tawat ji mën fee jeex ci Sénégal, rawatina nag ci dëkk bu tedd bi di Touba.
L'ensemble des Sénégalais yi, ku am doom bu juddoo rek da nga dem vacciner ko juróom-ñaari ñàkk yi nga koy ñàkk. Waaw, bu ñu nekkee xale bi juróom-ñaari ñàkk ngir bañ feebar dal ko. Booy dem màkk da ngay vacciné wu. Boo bëggee bañee, boo bañee am grippe ci année bi, nga dem def sa vaccin grippe. Fu ñàkk yi ñëw ñu ne mooy muy musle ci feebar bi, ma ne du ma ko def man, loolu sama xel mayu ma ko. Loolu moo tax ma sensibiliser l'ensemble des conseils municipal bi, ànd ak sama adjoint, maanaam ak ñëw fekk fi autorité locale bi ak médecin yi, di ñu ànd ñu def acte boo xam ni nit ñi dañuy xam ne ñun ñii nga xam ne kat ñun la Yàlla natoo ñu nekk ci bopp nit ñi, ja nangu nañ ko, def nañ ko. Ndax ndigal boo koy def da nga ciy booy digle nit ñi moom looy def da nga cey def nekk ba noppi ne ñëw leen ci. Amuñu ci benn arrière pensée ci ne baax na, war nañ ko def, def nañ ko.
Fàttali rek, réewum Sénégal jot na lu toll ci 200 000 doses.
Ngir tàmbalee ko liggéey boobu. Liggéey boobu nag ñu tàmbalee ko ci ay gox yu fasantikoo ci biir réew mi, te ñi ci war a te ñi ko war a jëkkee di ñuy liggéey ci bërëbu fajukaay yi ak doomu aadama yi nga xam ne nii dañoo am lu ëpp 60 at. Waaye buñ sukkandikoo nag ci programme bi, jamono yi ni mu tàmbalee ci réewum Sénégal, ñàkk yi kët bëri na ñoo xam ne nii ñu ngi koy jël, bokkunu sax ci personne médicale bi, bokkunu sax itam ci ñi nga xam ne nii ñoo di personne âgée yi. Ñuy samp ab laaj ndax kon ñàkk yi du dem ba doon buzz ban jox ko ñeneen ñoo xam ne nii yelloo.